مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وصل ربي على الهادي وشيعته وصحبه من لطي الدين قد نشرا.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله آووا وقد نصرا.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu lislaam ci programme mawlidu rasul sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala nangul sunuy mboole mi rëcc-rëcc, yàlla na ko sunu borom mawlaana tabaraka wa taala jéggal. Di ñaan sunu borom mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp, ba lépp lu nu rotal ci jotaay bi nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Sunu borom mawlaana tabaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko, te bu nu ko jëfee borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko, yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul, bu ëllëgee yowmal qiyaamati mu fay nu ko gën jaarafetu fay. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Fa tabarakallahu, di woyalaat téere bu Muhammadul Busayru bi mu def ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ci tagg, muy burdu. Bi ñuy mujje waxtaan, ñu ngi doon wax bayit bi nga xam ni moom la Muhammadul Busayri tàmbali, yenent bi yeggalil ko ko, ak bayit ya nga xam ne ñoo ca topp, di wane ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni jant.
Boo ko séenee muy ñëw, daa mel ni nga seen jant ci soriwaayam, waaye bu ñëwee ba tolloog yow pour nga janoog moom xool ko luy jafe la. Mu ne àdduna bi naka lañ fi mën a xamee dëggi-dëgg yenent bi ni mu mel? Mu ne ah, xanaa de am na aw nit ñoo xam ne dañoo tëdd nelaw. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom rikkil leen leeru kanam nga ñu gis ko ci nelaw. Mu wax ne la jiitu fa mablaxul ilmi la waxoon loolu, waaye bi mu waxee loolu ba noppi nag di misaal sayyiduna Muhammad ni mu meloon, di misaal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni leeru kanamam nga meloon. Mu dem bam yàgg mel ne mbir yi daf koo ëpp doole. Mu ne fa mablaghul ilmi, sama jotug xam fii ci sayyiduna Muhammad, xam naa ne daal annahu naka yenent Yàlla Muhammad basharun mbindeef la. Loolu daal laa xam ci yenent bi, xam naa ne daal mbindeef la. Mustafa waxal na ko boppam, qul innama ana basharun mithlukum yuuhiya ilayya. Yàlla moo ne ko waxal gaa ñi ne leen mbindeef laa comme yéen, li ma wuutaleeg yéen nag mooy dañ may wax yu te yéen duñ leen wax yu. Loolu la sayyiduna Muhammad wuuteeg nit ñi. Moo tax Muhammadul Busayri ne ko sama jotu xam ci yenent bi daal xam naa ne mbindeef la. Ñu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko feeñu yeggalil ko bayit bi, ndax bi mu waxee bayit bi dafa daanu. Yenent bi feeñu ko ci fa mu tëddoon ne ko neel kii ngay tagg lu Yàlla bind moo ci gën, coow li jeex. Waxal ne kii ngay tagg lu Yàlla bind moo ci gën, coow li jeex, kenn amu ci werante. Loolu kenn werante wu ci ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën gaañi. Mu teg ca ne wa kullu ayin ataa rusulul kiraamu biha fa innama ittasalat min nuurihi bihimi. Wa kullu ayin, bépp kéemtaan, ataa boo xam ne kéemtaan googu dikk na yenent yi def ko, aruslu yenent yi alkiraam, ñi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala moo leen teral, bihaa ca kéemtaan googu xamal ne fa innama tasalat, kéemtaan nga ma nga jokkaloo, min nuuri yi bàyyee ko ci leeru Seydina Muhammad bihimi ca ñoom, bihimi ca ñoom. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, yenent yi jiitu woon, mbooleem leer goo xam ne amoon nañ ko, leeru yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ leen branchel. Bépp kéemtaan goo xam ne defoon nañ ko, yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañu cof ci kéemtaanam jox leen. Bépp mucjiza bu ñu def ñoom yenent yi jiitu woon, xamal ne mucjiza googu ci leeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ko mën a defee. Muhammadul Busayri ne turandoom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa innahu naka Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam shamsu fadlin, mooy jantu ngëneel. Moom yenent bi ngëneel daal jant la, yenent baay jant ba, Mustafa jantu ngëneel la. Hum ñoom yeneen yenent ya ca des kawaakibuha, Ñooy bidiwu jant ba, ñooy bidiw ca jant ba. Yuzhir na, danañu feeñal ñoom bidiw ya, anwaaraha, leeru jant ba, li naa si ñeel nit ñi, fi dulami, ci jamonoy lëndëm. Yeneen yenent yi jiitu woon, loolu ab junju la. Mu jël yenent yi jiitu woon misaal leen comme bidiw, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk jant. Junju la ci yenent yi jiitu woon, ci seeni nit képp lañ leen daan yónni, waaye sayyiduna Muhammad ci nit ñépp lañ ko yónni. Kon boog ki nga xam ni ci ay nitam rek lañ ko yónni, bu doon wolof la, ci wolof yi rekk lañ ko yónni, bu doon pël la, ci pël yi rekk lañ ko yónni, bu doon joolaa la, ci joolaa yi rekk lañ ko yónni, bu doon saraxule, ci saraxule yi rekk lañ ko yónni. Loolu mooy misaalu yenent yi jiitu woon, ci seeni xeet rek lañ leen daan yónni. Waaye yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ yónni ci nit ñépp. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. Mustafa, dama laa yónni ci nit ñépp, laa la yónni, kenn desut. Seydina Muhammad moom la Yàlla yónni ci nit ñu ñuul ñi, moom la Yàlla yónni ci nit ñu weex ñi, moom la Yàlla yónni ci nit ñépp. Amul kenn ku génn ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent yenent bi amul kenn ku ci génn, ñépp ci dugg, kenn desut. Moo tax bu sayru ne yenent bi mooy jant ngëneel, ñoom yenent yi ci des ñooy biddew yi. Gannaaw yenent yi seen nit rek lañ leen yónni woon, kon leeraayu biddew la ñu am. Yenent bi nag leeraayu jant la am. Biddiw moom kañ la leeram di feeñ? Mooy bu lëndëm jotee, mooy bu lëndëm jotee. Waaye nag jant bi bu génnee, leeru biddiw dafa dàq. Biñ yónnee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñëw tëj mbooleem buntu ye yenent yi ubbi woon ci yenent. Muhammadul Busayri ne: akrim, akrim bi xalqi nabiyin zaanahu xuluqun bil husni mustamilin bil bishri muttasimi. Akrim, yéemal. Akrim bu ko arab waxee, ñaan sifatu amrin la, maanaam mooy ataajub, yéem. Siixatu amrin la, siixa la boo xam ne bu lay digal la, te gin la bu lay sant. Bu arab ne akrim, liñ namm nag ci akrim gi mooy dañ ne la yéemal ak yéem, dañ la sant ne yéemul, yéemal bi xalqi nabiyin, ci bindu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, melokaanu bind yenent bi, yéem ko. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni muy mel bindam, mu ne yéem ko bi xalqi nabiyin, bi xalqi nabiyin. Waxoon na la ne yenent bi mooy jantu ngëneel. Mu ne kon kay kooku ma ne la mooy jant ngëneel, yéemal bindam. Zaanahu, ñoŋal na ko. Zaanahu, rafetal na ko. Zaanahu, rafetal na yenent boobu sallallahu alayhi wa sallam, xuluqun jikko, xuluqun jikko. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rafet na lool, waaye li muy rafet rafet, jikko jë, jikko jë moo feeñal taar ba. Bu dàqoon ñépp moom yenent bi te jikko ji safaan, kon su boobaa dana des, dana des. Waaye ni muy rafetee noonu la baaxee, ni mu baaxee noonu la rafetee. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni mu rafetee noonu la baaxee, ni mu baaxee noonu la rafetee. Moo tax bu seyru ne yéemal ak yéem ci bind yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Yàlla bindee, Mu ne nag bind bi li muy rafet rafet, zaanawu rafetal na bind bi xuluqun jikko muttasimi, aji sol malaan la bil xusni ci taar, yére taar daal la yenente bi sol, mustamilin aji làmboo la moom sayyidina Muhammad bil bishri ci mbégte. Bu fekkoon rafetaay mbubu la, sayyidina Muhammad a sol mbubu ma. Bu doon rafetaay mbubu la, sayyidina Muhammad a sol mbubu ma. Waaw waaw, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis ne bu'istu li utammima makaarima al axlaaqi, danu ma yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Xadis boobu boo demee ci Muwatta bu imaam Malik danga ko fa fekk. Dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Sunu borom subhaanahu wa taala ne ko wa innaka la ala xuluqin adimin, yow Mustafa yaa ngi ne nongu ca kaw jikko yu rafet ya. Ala la jëfandikoo foofu moom suñ borom. Taarfu ala yadullu ala listila. Arab bu ne la wax ak yow ne la ala dafay tegtale ak kaw. Yàlla waxul yenent bi rek da nga am jikko yu rafet, waaye jikko yu rafet bu fekkoon ne oto la, yaa ne nongu ca kaw oto ba war ca, yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Azimin nag bu nekkoon la innaka la ala xuluqin rek mu doy, mu nekk waaye azimin, jikko yu màgg yu mag yi, jikko yu noobul yépp yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ko jikkoo, yaa ko jikkoo. Ne nag li muy jikkoo jikko yi rafet ci kanam nga la daan feeñ. Foo ne waan jàkk sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi ko gis muy muuñ, yaa ngi ko gis muy muuñ. Moom la imaam Aliyun waxoon ne yenent bi ku ko xool ragal ko, ku ko xool rek ragal ko, waaye bis boo jaxasoo moom bëgg ko, bis boo jaxasoo moom bëgg ko moom sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu sayru ne ka dahri fi tarafin wal badri fi sharafin wal bahri fi karamin wa dahri fi himami. Muhammadul Busayri ne yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ka dahri dafa mel ne tóortóor, tóortóoru garab, dafa mel ne fleur moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii tarafin ci nooy, fii tarafin ci nooy akuk nëtëx ak xet gu neex. Melokaan yi tóortóoru garab am, moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am. Loxo ya boo ko téye nooy na kum tóontóor, nga fóon ko mu am xet gu neex népp tóontóor yu am garab yi am xet gu neex ni ñuy neexee. La loxo ba mu mel moom yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ka dahri fi tarafin, comme tóontóor la mel moom yenent bi ci nooy. Wal badri, Seydina Muhammad comme weer la mel fii sharafin ci tedd nga. Weer ni mu rafetee, ni mu neexee xool, moom weer yenent bi comme weer la mel ci tedd nga. Di junju rafetaayu jikko jëmmu ji rek ba tey, di rafetal, di melal rafetaayu jëmmu ji moom yenent bi, wane ne ni jikko ja rafetee la jëmmu ja rafetee moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu am solo la, sa jëmmu jekk nga def yitte ba sa jikko jekk. Waaye bu fekkee ne yaa ngi sàggan ba Sa jëmmu dàq sa jikko xalkande la. Parfum wala produit buy naayisal der bu ne wut nga ko. Produit buy tax sa der nooy bu ne wut nga ko. Produit buy tax sa kanam di nes nesi bu ne wut nga ko. Waaye produit wu jikko, produit jikko ba léegi wutagoo ko. Lu tax? Xoolal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku daan sonn ci jikkoom la. Bu jëlaan seetu di seetu, dafay ñaan ne: "Allahumma kama ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi." Yow sama borom, comme ni nga rafetalee sama bind bi, Yàlla nga rafetalee noonu sama jikko ji. Dégg nga loolu? Loola daan ñaan moom Seydina Muhammad: "Yow sama borom, comme ni nga rafetalee sama bind bi, rafetaleel noonu sama jikko ji." Kon boo sonnee ci sa der bi ngir mu nes nesi, na nga sonn ci sa jikko ji, ndax Yàlla kenn du dugg bàmmeel mu lay laaj ndax rafetoon nga am déet. Yowmal xiyaam duñ fa laaj kenn ndax rafetoon nga am déet. Jikko ji rekk a am solo, moom ngay yóbbaale foo mënti jëm te du soppeeku. Waaye ab rafetaay amul kóllëre. Booy màggat di ñaaw, booy màgg gën a màgg di ñaaw. Da nga gis ku nekk ndaw jekk lool, bi muy nekk mag ñaaw lool. Moo lay wan ne ñaaw, rafetaay amul kóllëre, ñaawaay kay moo am kóllëre. Ñaawaay moom looy gën a màggat di gën a ñaaw. Kon boog sonnal ci li nga xam ne moom kóllëre la am, muy jikko ji. Yonent bi wax na ne: "Inna Allaha laa yanduru ila suwarikum wala ila ajsaamikum, innama yanduru ila qulubikum wa amalikum." Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dey du xool seen melokaan nu ngeen mel, du xool seen yaram nu mu bindoo, waaye li muy xool mooy seen xol ak seeni jëf. Loolu mooy yitteel Yàlla. Waaye ndax rafet nga am déet, yitteelul Yàlla. Ndem rafet nga am déet, yitteelul Yàlla. Ndax ñaaw nga am déet, yitteelul Yàlla. Waaye xol bi baax na am déet, sa jëf rafet na am déet, loolu mooy yitteel Yàlla subhaanahu wa taala. Bu sayri na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Wal badri fi sharafin wal baxri fi karamin." Mu ne Seydina Muhammad ne weer la mel, ne weer la mel ci tedd nga. Waaye Seydina Muhammad comme géej la mel ci tabe, comme jamono la mel ci yitte. Moom Yonent bi, ni géej tabee di joxe lu ne, Seydina Muhammad a gën a tabe géej. Seydina Muhammad moo gën a tabe géej, moo gën a tabe géej. Firnde bi mooy jenn waay ñëw na ci moom di laaj ndimbal, mu may ko gétt, gétt la ko may. Mu dem ci mbokkam yi ne leen: "Inna Muhammadan yu'ti ataa man laa yaxsha al faqra." Muhammad de day maye mayinu koo xam ne ragalul ñàkk. Day maye mayinu koo xam ne ragalul ñàkk, moom sallallahu alayhi wa sallam. Loolu doy na sëkk ci tabeem. Kon géej li muy génnee lu ne, nappkat yi xam nañ ci dara ne lu neen ci géej. Géej nag li muy tabe tabe, Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabe géej, moo gën a tabe géej. Mu ne Yonent bi wa dëhri fil himami, Yonent bi dafa amoon yitte ba mel ne jamono. Nekkuloon ku tayal, nekkuloon ku ne yàcc, nekkuloon ku ne yasar, moom Moustapha. Déedéet, foo ko fekkaan mi ngi ci dara. Foo fekkaan Moustapha mi ngi yëngatu ci dara. Nekkuloon am gàngal, xëy rek tëdd.
Lekk jot mu jóg lekk tëddaat, julli jot mu julli tëddaat. Déedéet, Moustapha nekkuloon kooku, kooku nekkuloon Moustapha. Sayyiduna Muhammad dafa meloon ne jamono ci yitte, te loolu waxu Muawiya wax na lu mel noonu. Muawiya daf ne woon: naxnu damaanu, naxnu damaanu, man rafaanaahu irtafaa wa man wadaanaahu tadaa, wala himmata arfaa min himmati man faddalahu llahu ala saairi almaxluqaati, fa huwa aali lhimma dunya wa uxra. Muawiya dafa am wax jum waxoon ne naxnu nun addamaanu jamono lañ, ñun ñooy jamono. Boobu mi ngi ci nguur gi moom Muawiya di misaal nguur gi ni mel, ne nguur boo ko yoree da ngay mel ne jamono. Di ñaan àdduna tëradi, nguur tamit boo ko yoree dafay mel ne àdduna nim tëradee. Képp koo yëkkati mu yëkkatiku, képp koo suufeel mu suufe, koo bëgg a teral teral ko, koo bëgg a toroxal toroxal ko, koo bëgg a toroxal toroxal ko, koo bëgg a toroxal toroxal ko, koo bëgg a yëkkati yëkkati ko. Mu ne nag waxu Muawiya jooju ci la borom téere bi di misaale yenent bi ne dafa mel ne jamono ci yitte. Mu ne amul yitte ju gën a yëkkatiku yitte ki nga xam ne Yàlla moo ko gënal ci mboole mbindeef yi. Kooku ku yëkkatiku yitte la àdduna ak alaaxira. Yenent bi yitte mënu la suufe, ndax ku Yàlla tànn ci biir nit ñépp ne la yaa ci gën, mënoo doonum yaafus. Ku Yàlla tànn ci biir nit ñépp ne la yaa ci gën, mënoo doon yaafus. Bu sayru ne ka annahu wa huwa fardun min jalalati fi askarin xiina talqaahu wa fi xachami sallallahu alayhi wa sallam. Ka annahu dafa mel ne sayduna Muhammad, wa huwa moom sayduna Muhammad, fardun aji weetu la, min jalalati ca màggaayam nga, min jalalati ca màggam nga moom yenent bi. Màgg gi màgg daraja moom sayduna Muhammad kenn la ci, amul ñaareel, amul ñaareel. Fi askarin ca toolu xare ba, ca mbooloom xare ma, xiina talqaaw boo dajeeg seydina Muhammad, wa fi xasami ak ca liggéey ba. Yenent bi boo ko fekkee ci toolu xare ba moo man ñépp, bu àndeeg mbooloo ma di geer yi moo fa man ñépp, boo ko fekkee ca liggéey ba moo fa man ñépp. Moom Seydina Muhammad lu jafe la, lu jafe la. Bu nuy jaamu nga dàq ñépp jaamu, bu nuy liggéey nga dàq ñépp liggéey, bu ñuy geer nga dàq ñépp xeex, nga dàq xeex ñépp. Yow moom Seydina Muhammad. Waaw waaw. Moo tax mu nekk annahu wa huwa fardun min jalalati, daa mel ni ki daal yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wéetu ci darajaam ju màgg ja. Dafa mel ni daal kenn la ci, te sax kenn la ci nag, te sax kenn la ci nag. Mu ne boo demee ci toolu xare ba fekk fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn la fay doon. Nga dem ca liggéey ba fekk fa Seydina Muhammad, kenn la fay doon. Muhammadul Busayru di ko misaal ba tey ne ka annama lu'lu'ul maknuunu fi sadafin min maadinay mantiqin minhu wa mubtasimi. Mu ni moom Busayru ka annama lu'lu'ul, ka annama lu'lu'u dafa mel ne wurusu lu'lu, dafa mel ni or, dafa mel ni jamaa almaknuunu ba di bu nu denc, almaknuunu ba di bu nu ñoŋal denc ko, fii sadafin ci boîte en or. Dafa mel ne ko yenent bi daal ni ma lay misaalee buy wax moom sallallahu alayhi wa sallam, Buy wax wala mu muuñ lay génnee ca gémmiñu yonent bi, na muy jekkee, na muy rafetee, dafa mel ne jamaa boobu nga denc ci boîte wala or bi nga denc ci boîte. Or ni muy nes nesee di rafetee, yonent bi buy wax, lii bàyyeekoo ci gémmiñu Seydina Muhammad noonu lay nes nesee, noonu lay rafetee, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari mbell yi, mu ne dafa mel ne ñaari mbell, ñaari mbell, benn bi mooy mbell waxam, benn bi mooy mbell muuñam. Benn bi mooy mbell waxam, benn bi mooy mbell muuñam. Mbell mooy fi or di génnee, fi ñu koy jëlee. Yenent bi nag dafa mel ni dafa yor ñaari mbell, buy wax benn mbell bi di tuuse or, bu muuñee beneen mbell gi di tuuse or, di génne or. Suy wax ngay xool gémmiñu yenent bi, dafa mel ne or moom mooy moom la ñuy wis ci tuñ yi. Bu muuñee tamit noonu, moom sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak wax ju leer ju set la yenent bi daan wax. Daawul wax ba noppi nga ne lu mu wax. Waaw, Seydina Muhammad daawul wax ba noppi nga ne lu mu wax. Déedéet, bu waxee la mu wax ñépp a koy comprendre, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu waxu benn saxaaba, borom sarxo bi ne waxu benn saxaaba war na la cee doy. Dafa waxoon ne maa ra'ayna alladi huwa afsahu minka, mosunoo gis ku la gën a leer wax yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi tontu ko ne wa maa yamna'u nii wa innama undila alqur'anu bi lisaani. Waa lan moo tax duma leer wax? Lan moo tax duma leeri wax? Alquran sama làmmiñ lañ ko wàccee, moo tax mënumaa lëndami wax, faaw sama wax leer, ndax alquran ci sama làmmiñ lañ ko wàccee. Sallallahu alayhi wa sallam. Mahamadul Busiri ne laa tiiba yaadilu turban damma adumahu tuuba li muntashiqin minhu wa multasimi. Laa tiiba déet gët, laa tiiba déet benn parfum bu am ci àdduna bi, yaadilu muy tolloog turban suuf sa nga xam ni damma moo tàppe moo dajale adumahu yaxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suuf sa nga xam ni moo tàpp yaxu yonent bi fañ ko denc, amul benn parfum bu neex ba mel ni parfum ba fay gillee. Déedéet. Muhammadul Busiri ne tuubaa texe li muntashiqin ñeel na aji foon minhu ca suuf sa, wa multasimi ak aji ñaccu, ak aji ñaccu. Texe ñeel na koo xam ni jël na kanamam nga fu ndooñal ko ca suuf sa, dëpp ko ca. Sa kanam gi yépp, sa kanam gi yépp nga dëpp ko ci suuf sa, fóon ko, wala nga jël sa gémmiñ fóon kanam nga. Ne na kooku texe ñeel na ko, kooku texe ñeel na ko. Ku dem ba fañ denc Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga sëgg fóontu bërëb ba, wala nga fóon ko, nga fóontu ko wala nga fóon ko, texe ñeel na la. Tabaarakallaahu. Ah, mbokk yi, bunt bi fii la yam. Incha allahu taala bu nu amaatee jotaay danañ ci toftal beneen bunt.
Ci burdu bi di wax ci juddu gane àdduna ak Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nu Yàlla fayal yenent bi, fayal nu Busayri mii dinu tàggal Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbi ixfir li wa liwalidayya wa lilmuminina walmuminat yawma yaqumu alxisaab. Tabarakallahu, yal na Yàlla yombalal nu dund ak dëkkuwaay, waruwaay ak koddaay, may nu fa nu gudd ànd ak wér gi yaram, yombalal ñu suñuy càkkutéef yépp, fajal nu suñuy xaaju yépp, defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Wërsëgal nu buñ demee ba koy wuy ji ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla yërëmal nu sunuy ñaari wayjur, jéggal leen, xaare leen aljana, ak sunuy mbokk yi jiitu yépp. Tabaarakallaahu, ci barke weer wu tedd wu màgg wii di weeru gàmmu. Fa lillaahi alhamdu wa sukuru. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci waxtaan wi. Ba beneen jataay insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصرا.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أزكى صلاة وأنماها وأشرفها يعطر الكون ريا ناشئ العطرا.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
معموقة بعبيق المسك زكية، من طيبها رجل رضوان ينتشرا.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
عد الحصى والثرى والرمل يتبعها نجم السماء ونبات الأرض والمدى.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وعد وزن مثاقيل الجبال كما